Laay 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 Maxtaar, mbokk yi, ñu ngi leen nuyu. Cambérène 24 TV, la force de l'actualité. Tey nag ñu ngi fii si Cambérène, fas yéene waxtaane li nga xamante ni moom la ministre de l'intérieur tranché, mu di caution 15 millions bi mu teg ni képp ku bëgg a bokk si élection locale yi da ngay daal di joxe 15 millions, wa ilaa caag doo mën a bokk si li nga xamante ni moo di élection locale yi. Beneen bi nag ñu ngi koy waxtaane moo di Amadou Ba ak Abdoulaye Diouf Sarr, ñoom ñaar ñi nga xamante ni ñoo bokk benn APR di joŋante si li nga xamante ni moo di maire de ville de Dakar. Léegi nag dañuy bàyyi doxantu tuuti, xool nit ñi lan la leen wax seen xalaat si loolu noonu. Kon ba mbokk yi, sama caméraman bi Paradise Moussa, da ngeen may topp rek, ma daal di jël intervenant yi ñu wax seen xalaat si li nga xamante ni moom la tranchage bi nga xamante ni moom la ministre de l'intérieur def, muy 15 millions yi pour mën a bokk si élection locale yi, ak bi nga xamante ni moo di Amadou Ba ak Abdoulaye Diouf Sarr. Aca topp leen ma ñu dem.
Ku leen gis ci naaj bi, boo jëndul baleen bu leen di toroxal.
Papa, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di fay yéen ñëpp, seen ku ne turam ak santam.
Gisee communiqué bi nga xamante ne moom la ministre de l'intérieur génn, muy caution boo xamante ne pour nga bokk ci élection locale yi di nga joxe 10 millions ak 5, noo gisee loolu?
Loolu bëgg naa bëgg a bëre te ñemewo mbëri rek la. Boo bëggee bëre nee na man damay bëre te ñemewo nit ñi, loolu maanaam xam ne bu nit ñi bëree mu am problème, ñu am problème mu kese ñu loolu dong la. Waaye bu la leeroon ne tey ñoom kese ñoom bu nit ñi woteel ne leen, nit ñi bëgg na leen bañ gëm nit ñi bëgg na leen, wala naa si leer na ma leer Yàlla ne duñ loolu ko ñu wax ne bu bi leen làmb ji ñëpp bu ñëw bëre, waaye xam ne ne bu nit ñi bëree ak ñoom ñu andi daan xam nañ ko. Moo tax ñu bëgg a teg ak seen ñu ku amul doole doo ci bokk, ku amul doole ci bokk, loolu dong la, loolu dong la. Ñi muuma ku gemb nga ne man su kii yaa mbër mi yaakaar su gemb su ndee ma làmb ji na ma daan, na ma daan.
Kon daal da nga jàpp ni ñoom dañoo ragal, looloo tax ñu def loolu.
Waaw, loolu moo tax, parce que buñ bàyyi woon nit ñi ñu ñëpp kenn ku ne samp sa ndënd ñu bëre, ñoom xam ne dañ ñàkk. Loolu moo tax nag buñ tegee nag nii santage boo xam ne nit ñi duñ ko mën, moo waral lii rek.
Papa, noo gisee Abdoulaye Diouf Sarr ak Amadou Ba di xëccoo li nga xamante ni moo di maire de ville de Dakar, te ñoom ñaar ñoo bokk benn APR, noo gisee loolu ak yow sa gis-gis soo si doon faral kan nga si tànn?
Man daal Abdoulaye Diouf Sarr ak Samba Demba ak ñëpp si yam. Réew mi daal li ko soxal mooy ku ko mën a yor, ku mën a yor, waaye ñoom ñu ci jaar nañ ci réew mi, xam nañ ci, bokk nañ ci gouvernement bi, ñoom ñëpp bokk nañ ci gouvernement bi, ñoom ñëpp dañ fi war a dégagé wu. Ku ci fan lañ nekk bee moo ne fi rek lañ buñ mairie Dakar ak Samba Dakar ak Malick Dakar si am, ñoom ñëpp ñoo yem. Nañ teg ci réew mi, dañ ko war a seet ñi nga xam ne ñoo seet ñu jox leen réew mi, loolu daal moom laa si gis.
Mais ñoom ñaar ñi bokk benn APR di joŋante, loolu noonu noo ko gisee?
Moo duul yoon nag, moo duul yoon, parce que ñoom seen bopp añ leen war a sum seen ñu gën réew mi, ñu buñ bokk ci leen, parce que ñoom ñaar xam nañ buñ Sénégal ñoo ko def. Ku ci toog ñu xam ne yow mii ñu bokk ci yow, ñu bokk ci yow yoruñ réew mi yor bu baax, kooku dañ lay war a dégage teg keneen koo xam ne mosut a toog ci gouvernement bi, ñu essayé leen. Waaye bi ñëpp nag yaa fi ne te suba yaa fi nekkaat, ñu ngi mel nag li sot li fi newoon moo fi ne ba tey rek. Loolu lay wut dindi Sénégal gi. Ablaye Diouf ak ko nga wax noonu nu mu tuddati, Amadou Ba, ñoom ñëpp ñoo bokk fi ne, mburu ak soow la rek, ñoom ñëpp benn la, ñoom ñoo bokk fi nekk rek, ñoom loolu moo war a jax Sénégal gi, ñu teg fi ñeneen ñoo xam ne mosu ñoo bokk ci gouvernement bi, loolu mooy yoon. Waaye nag di fi indi ñeneen ñoo xam ne leer na ñoo fi ñoo bokk parti, yow ñoo bokk benn kër, sa jikko la ne si man moo ne si yow rek, sa jikko kenn ku ne benn sa waay boo koy laaj jikkoom wax ko ki nga xam ne moo xaritam, loolu mooy yoon. Waaye ñoom ñaar ñëpp li réew mi daal li ci am solo moo fu ni dañoo war a seet ñi nga xam ne ñoo jub ñu jox réew mi.
Waaw papa, ñu ngi lay jaajëfal, di remercier bu baax.
Waaw, maa ngi sant di leen gërëm, maa ngi sant di leen gërëm yéen ñii ñëpp, maa ngi sant di leen gërëm di leen wax nii baax na, parce que kenn ku ne wax sa soxla, wax sa bëgg-bëgg dafa am solo si réew. Réew lii moo koy doxal, kenn ku ne wax li nga bëgg. Waaye nag Sénégal moom boo waxee loo bëgg sa baax mu sax ñu créé ay problème dinaa la yaa fi na, waaye loolu moom mën naa ñàkk quoi. Maa ngi sant di gërëm.
Waaw, kon ba tey mi ngi noonu, damay ànd ak ki nga xamante ni moo di sama technicien yi, moo di Moussa ak Paradise. Dañuy continuer ba tey dugg biir Cambérène, fas yéene gën a laajte actualité bi nga xamante ni moom la ministre de l'intérieur wàcc démb, mu di ku bëgg a bokk ci élection locale yi bu 2022 da ngay daal di joxe caution bi nga xamante ni moo di 15 millions. Léegi nag dañuy dem dugg biir Cambérène, jaar marché ba fële fi nga xamante ni moo di Tali Ndiaga Mbaye, fas yéene jël intervenant yi laaj leen lan mooy seen xalaat ci lool. Topp leen ma, sama technicien yi nga xamante ni tay wuñu benn yoon, topp leen ma ñu dem.
Marchand ambulant yi fajar na ni yeewooy jóg di jaayee, gàddu seeni bagaas ngir lu nu yóbbu kër ga.
Daal ah dëkk bi kenn du wax, kenn sañul wax, fi mu ne nii ku wax ñu yaakaar nañ lay yóbbu, lii métti na tamit.
Marchand
Continuer leen di ma topp.
nga gàddu lu diis loole.
Continuer leen di ma topp rek, ndax dinaa leen wax loo par force, ndax li actualité la, te yaakaar naa képp kuy citoyen war ngaa wax si lu mel nii, li nga xamante ni moom la ministre bi wàcce muy caution 15 millions yooyu, 15 millions yooyu noonu pour bokk si élection locale yi. Ba tey di ngeen ma topp de, doo leen taay de, topp leen ma. A jàng yat a jàng wolof de, ah doo wax wolof. Tey dañuy continuer rek, xam nga, jël citoyen yi nga xamante ni ñoo bu nekk si réew mi di doom Sénégal. Paradise, topp leen ma waay.
Kii dafay jaay wax lu ñaaw, kii dafay daan doole, bul ko janee, bul ko toroxalee.
Waaw, ba tey dañuy continuer jël ki nga xamante ni sunu booy bi quoi. Booy, si loo ne?
Ça va, maa ngi nii, maa ngi si jàmm ba alhamdulilah.
Lu dëkk bi wax?
Ah, dëkk bi xanaa ñàkk liggéey rek ak tàng karang-karang.
Yënga actualité bi?
Waaw, ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax a baax.
Actualité bi tey moo nekk ministre de l'intérieur, moom mi nga xamante ni dafa teg comme caution 15 millions pour ñi nga xamante ni ñoo bëgg bokk ci élection locale bi en 2022. Léegi nag ñu doon laaj lan moo ci sa xalaat ak sa gis-gis.
Waaw, bon, comme niñ ko ni ko Sénégalais yëpp yëgee rek, ah, ni ko ministre bi génnee, donc man yaakaar naa ni 15 millions dafa nekk loo xamante si ni tey bari na, parce que tey yaakaar naa 10 millions yi mu nekkoon rek noonu nañ ko bàyyi wala sax mu gën a wàcc. Damaa jàpp ni dañoo bëgg a wàññi candidat yi, moo tax ñu yokk prix bi noonu quoi.
Yow li nga wax noonu foo ko teg, comme quoi que da nga jàpp ni dañoo bëgg wàññi candidat yi, loolu moo tax ñu fixé prix boobu noonu?
Non, parce que xam nga tey boo xoolee tey maanaam ci wàllu élection locale moo nekk loo xam ne élection gox la. Donc tey yaakaar naa gox bu nekk tey képp ki nga xam ne tey leader nga fa tey rek bëgg nga gagné li nga xam ne tey mooy sa mairie.
Amadou Ba, Abdoulaye Diouf Sarr, xam nga leen?
Waaw, maa xam naa leen bu baax a baax a baax.
Amadou Ba, Abdoulaye Diouf Sarr di jongante si li nga xamante ni moo di maire de ville de Dakar, te ñoom ñaar ñoo bokk benn APR. Yow, à ton avis, Abdoulaye Diouf Sarr, Amadou Ba, buñ dee jongante, kan moo war a toog si maire boobu?
Waaw, xam nga tey lépp loo gis rek maanaam politique moo nekk loo xamante si ni ku ko xam moom moo ci mën a xuus bu baax a baax a baax. Xëy na Abdoulaye Diouf Sarr, Amadou Ba xam nañ leen bu baax a baax, parce que Amadou Ba maa ngi moom ñoo bokk benn koñ, parce que man Parcelles laa dëkk, unité 5, mais damay fréquenter unité 6, donc kër yaay mi ngi foofu. Donc tey ñoom ñaar tey ci sama avis man yaakaar naa ne Amadou Ba tey moo war a mun a gagner li nga xamante si ni mooy maire ville de Dakar.
Foo teg loolu?
Waaw, parce que tey Amadou Ba tey nekk na jeune boo xamante si nii wala nekk na kenn koo xam ne tey ci wàllu politique ku ñëpp ràññee la. Waaw, te en plus am na ambition, am na bëgg-bëgg. Tey boo ñëwee Parcelle tey da nga naan Amadou Ba tey def na fa dara quoi. Donc nag man moom laa jàpp ne daal moom moo mun a gagner ville de Dakar.
Mais yow noo gisee ñoom ñaar la fekk ñu bokk benn parti APR di jongante, noo gisee loolu noonu?
Waaw, loolu moom déjà xëy na ku nekk rek sa bëgg-bëgg la, parce que ay nit mën nañ bokk ndey ak baay sax te bokkuñu jëmukaay. Donc nag ñoom ñaar bu ñu bokkee parti, xëy na tey parti moo leen boole, mais tey bu fekkee ku nekk da ngay demal sa bopp, tey loolu ni ma koy gisee mooy que tey benn instant mën naa ko ñaawlu tuuti, parce que tey ay nit ñu bokk parti au moins war nañ mën a jàppalante tey ba kenn ki mun a gagné li nga xam ne mooy ville de Dakar, parce que jàpp naa ne kenn ki bu gagné rek ñoom ñëpp ñoo ko gagné quoi, man ci sama gis-gis.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax, soxna si.
Ñoo ngi fii si Cambérène 2 di continuer di gën a doxal sunu di gën a introsé intervenant yi, di leen laaj li nga xamante ni mooy sujet d'actualité bi. Ba tey ñu ngi si problème mu caution bi, si wàllum caution bi li nga xamante ni moo di 15 millions bi ñu fi teg pour candidat yi nga xam ñoo bëgg a bokk élection locale. Ah, gars yi bëri nag jàpp na ni loolu pour wàññi leen, mais ba tey dañuy gën a xuus si débat bi, gën a jël nit ñi ñu wax seen xalaat. Waaw, ba tey nag dañuy ñëw jël ki nga xamante ni moo di sunu tata, ñu ngi ko fekk muy jaay ndékki. Tata, noo def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi am jàmm bu baax?
Maa ngi am jàmm bu baax.
Tata, lu dëkk bi wax?
Ah, dëkk bi de mu ngi nii rek, dëgër rek.
Gis nañ ne yaa ngi jaay ndékki de, te man damaa xiif, ndékkeegu ma de.
Ah, ndékkee goo kaay ndékki, ndékki baa ngi nii.
Waaw tata, loo gisee li nga xamante ni moom la ministre de l'intérieur teg mooy caution 15 millions ñu bëgg a bokk ci élection locale 2022, loo gisee loolu noonu?
Ah, li ma si gis de, ah, loolu de lu doy waar la, waaye xëj na Yàlla baax na, xëj na est-ce que tamit loolu tamit gënu moo tax mu teg loolu.
Da nga jàpp ni 15 millions yi moo gën daal, looloo tax mu teg ko?
15 millions est-ce que bëriwul tamit?
Ah, bi bëre comme nan?
Ah, li mu teg noonu dafa bëri.
Ah.
Waaw.
Da nga jàpp ni comme daal daf ko war a wàññi?
Da ko war a wàññi keñ.
Tata, noo gisee Abdoulaye Diouf Sarr ak Amadou Ba ñi nga xamante ni ñoo bokk benn parti APR di jongante ci maire de ville de Dakar, noo gisee loolu?
Ah, ña siy jongante, ah, waruñu see jongante ndax moom Diouf Sarr moom macha Allah Ndax Diouf Sarr moom lu ñu am fii Cambérène 1 ba 2 ba Yoff moo tax ñu am ko tamit, waaw.
Kon daal sa gis-gis comme Diouf Sarr nga fi teg que ni moom moo war a gagné maire ville de Dakar, ndax Diouf Sarr moom moo lay toppatoo waa Cambérène di leen.
Waaw, dëgg la de, moo leen toppatoo de, loolu moom macha Allah, sama wax ni sa kaw, ndax lu bëri dañ daan dem si moom, waaw.
Kon ñu ngi lay jaajëfal tata, merci beaucoup.
Ñoo nga fa marché Sandaga, su ma fa jaaree sama yaram day daaw. Hey, demal asaleem ñoo nga fa.
Ba tey ñu ngi fii si Cambérène, si quartier bu naan Sangasoul. Dañuy fas yéene jël sunu soxna su ñaawul si. Soxna si, na nga def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi am jàmm bu Lu dëkk bi wax?
Maa ngi am jàmm bu baax, waaw. Ah, wax dëkk bi de dëgër rek.
Dëgër la wax. Mais soxna si, ba yëg nga ni ministre de l'intérieur dafa teg caution 15 millions pour ñi nga xamante ni ñoo bëgg bokk si élection locale 2022. Léegi yow nan ngay jàngatee situation boobu?
Ah, li ko ñëpp di jàngatee rek, parce que am nañ yaakaar ni bu fekkee dëkk bi dañu démocratie la ñu woote, kon yaakaar naa ne lu ñuy def war nañ ci mën a bàyyi ñeneen ñi place ba ku jóg, yaakaar naa ne war a mën ci def ci sa loxo, ndax ku nekk am nga mbébét ci réew mi. Ñu may ñeneen ñi seen sens tamit, ñu xool bu ñu mënee ñu ñëw bokk, ñu xool bu nit ñi tamit ñooy, yaakaar naa ne population bi ñooy àtte, ndax ku nekk yaay yor sa carte dem voté. Ku bëgg a voté nga xool ki nga bëgg a voté nga voté ko, kooku jël li nga xamante ne moom la ñuy xëccoo, ñëpp a soxla ko. Nit ñi ñooy xool ki ñu ko mën a jox, parce que ñoom ci seen bopp bu ñu defee loolu dañuy yaakaar, dama am naa yaakaar man sama wax wàllu bopp dañuy bañ ñi nga xamante ne war nañ cee mën a bokk bokk ci. Man daal xalaat boobu laa ci gis.
Kon da nga jàpp ni dañ ko def pour bëgg wàññi candidat.
Pour wàññi candidat yi, loolu lañ ko def, dañ ko def.
Mais soxna si, Abdoulaye Diouf Sarr ak Amadou Ba, ñoom ñaar dañuy xëccoo yi nga xamante ni moo di maire ville Dakar, te ñoom ñaar ñoo bokk benn parti APR. Noo gisee loolu? Ñoom ñaar kan moo si war a gañe?
Ah, man de sama wàllu bopp Cambérène laa dëkk. Abdoulaye Diouf Sarr def naa ne waa Yoff la, waaye waa Cambérène la, waaye man nag Amadou Ba moo ma gënal.
Lan moo tax loolu? Lan moo tax Amadou Ba gënal?
Parce que xalel laa, Cambérène laa dëkk, mais xam naa lu bari ci Amadou Ba. Xam naa ne Amadou Ba, waxuma maire Dakar, mais bu nekkee président sax dëkk bi am changement bu baax, ndax xaw ma ko gis ko nii rek laa am ci moom. Maak rakkam ñooy ànd, rakkam laay àndal, ku ñuy wax Babacar Ba, ñëpp gën ko xam ci Baboy. Moom man moom laay àndal à chaque fois ci élection yi, moom laa àndal ba élection yi jeex. Xam naa bu baax Amadou bu bëggoon maire Dakar moom bu ko jotee dëgg fa Yàlla lu nit ñi doon jooy dina wàññeeku, bu dañu li dina wàññeeku. Xam naa loolu ci moom, ndax soxlawul dara lu dul liggéey, ñaq a jariñu. Depuis Ablaye Wade mi ngi ci gouvernement bi ba tey jii nii, te kenn dégg, kenn mësu ko dégg ci leen. Moo tax may am yaakaar ne bu yoroon tey mairie Dakar bi lu bëri dina changer ci Dakar, ndax moom liggéey rek la xam, xamul caaxaan, bokkul ci kuy luy caaxaan. Amadou bokk ci loolu moom, xam naa ko ci moom.
Léegi noo gisee ñoom ñaar le fekk ñu bokk benn parti di xëccoo lool, te ñoom ñaar ñoo bokk benn parti?
Ah, xëy na ku ci nekk da nga yaakaar ni rek mën nga defar Dakar, loolu moo tax. Mais man daal loolu moo ci sama xalaat. Amadou moom ku ko jox mairie Dakar dinañ am sens bu rëy, xam naa loolu ci moom.
Soxna si, ñu ngi lay jaajëfal, di am mbégte ak kontaante si recevoir bi ñuy recevoir. Merci beaucoup.
Ok, merci, ciao.
Merci. Kon ba tey dañuy continuer dugg fi nga xamante ne mooy biir marché bi, ànd ak sama technicien bi nga xamante ne moo di Paradise borom àjjana. Te yaakaar naa ne bu naroon tàng sax, mais tur bi suñ ko prononcé day gën a day sedd, ndax Paradise la ñu wax ak Moussa. Kon dañuy continuer dugg biir Cambérène, jël li nga xamante ne mooy actualité bi, Amadou Ba, Abdoulaye Diouf Sarr ak li nga xamante ne moo di caution 15 millions yi. Aca ñu dem.
Ñoo nga fa marché Sandaga, su ma fa jaaree sama yaram day daa.
Ba tey ñu ngi fii nii si Cambérène, comme ni leen ko waxee woon, Cambérène, marché Cambérène, seet si ki nga xam ne sunu yaay bi toog. Yaay booy, noo def?
Maa ngi fi.
Ba yaa ngi am jàmm?
Maa ngi am jàmm.
Yaay booy, noo gisee 15 millions bi nga xamante ne moom la ministre de l'intérieur bi teg pour kuy dugg def candidat si élection locale bi moom ngay joxe, noo gisee loolu?
Xanaa loolu de lu baax daal, lu baax la de. Te xam naa ne Ablaye Diouf Sarr itam bu ma doon sànni moom lay sànni, ndax indil nañu sunuy matériel, indil ñu sunuy bagage, indil ñu sunu yëpp fii. Te gis nga noo ngi dóor waar, te dañuy jox xaalis, dina jox lépp, te ki fi nekk sunu doom la, sunu sang la, sunu lépp la.
Moom xam naa bu ñu doon sànni, man de bu ma doon sànni sama carte moom lay sànni, bu ma doon jox sama carte moom laay jox, ndax fii lañ toog mu indil sunuy bagage yu bari, indil nañu sunu yëfi tabaski, indil nañu sunu yëfi tam xarit, indil nañu sunu yëpp, te ñu ngi nuy may xaalis di nu may yëpp, te gis nga noo ngi nuy dóor waar, amuñu dara, waaye mi ngi nuy jàppale. Man daal bu ma doon jëlis moom lay sànni.
Abdoulaye Diouf Sarr ngay sànni?
Waaw.
Ndax bagage yi fi indi ak jàppale gum leen jàppale.
Léegi yëpp tam ñu ngi nuy jàppale, te nag ñooy sunuy sang, ndax mi ngi jël sunu doomu sang, sunu doomu sang fe muy cawlaay.
Waaw yaay booy, noo gisee, noo amee jàngat si 15 millions yi ñu teg pour kuy bëgg bokk si élection locale, 10 millions yooyu noonu noo ko gisee?
Ah, 15 million moom doy na waar di na nan lañ koy def 15 million? Ah, 10 million ñun fu ñu koy jëlee ak nun koy def? Dëgg bi daa dëgër. Loolu muy def yëpp, ah, naka waa na wàññi loxoom, dugal ko ci affaire yeneen yi. Ceeb yaa ngi di, diwlin ji, sukar si, lépp yokku na, yëpp dafa yokku, yëpp yokku na. Léegi nag naka wàññi loxoom te dimbali ci néew doole yi ak yëpp.
Yaay booy, ñu ngi lay jaajëfal. Ba tey duñu tàyyi, dañuy ànd ak sunu caméraman yi nga xamante ne moo di Moussa ak Paradise, ñu gën a dugg si marché bi, gën a jël ay intervenant.
Ah, macha Allah rek, xanaa bu boobaa rek ñu def ko ci dund bi, ndax ku sonn rek dund moo la sonal ak fay luyaas. Macha Allah, ñu jaboot di fay luyaas, bu boobaa ñu jël ko rek def ko ci. Bu dee loolu moom sant Yàlla, waaye bu fekkee dañ ko jël dugal seen poche moom, loolu ñun xamuñu ci dara.
Maanaam képp ku bëgg a bokk candidat, bëgg a toog si maire bi, da ngay joxe caution 15 millions. Léegi nag ñuy laaj ndax 15 millions yi noonu ndax bari na wala si ñoom wala?
Loolu nag mënu ma cee wax, xanaa ñoom kay ñoom ñi génn seen poche ñoo ci mën a wax dara, waaye man loolu mënu ma cee wax. Waaye fekkee ci kees gi la jëmaat rek, boobaa nañ ko def ci dund gi rek bu dund gi oyof.
Yaay boy, noo gisee Abdoulaye Diouf Sarr ak Amadou Ba, ñoo ñam ñi nga xamante ni ñoo bokk benn APR di jogante li nga xamante ni moo di maire de Dakar, noo gisee lool?
Xanaa ñu jox ko kële rek, sunu jëkkëru Thiawlaay muy Diouf Sarr, ndax Diouf Sarr soxna macha Allah, Thiawlaay lekkul pombiteer bàyyi ñu, lekkul soble bàyyi ñu, mu ñun waa Cambérène wax dëgg Yàlla namuñu dara, ndax sang bi Alassane namuñu dara wax dëgg Yàlla. Tabaski ñun dañoo jënd sunuy saako pombiteer ak saako soble, waaye ba tey utiliser wuñ ko, lim ñu joxoon rek moom lañ utiliser. Dañuy ñaanal Yàlla jëkkëram ji li mu bëgg moo ko xam, Yàlla nag ko Yàlla defal ci barke Bay lay mi Yàlla yónni. Sama doom moom da kaa bëgg ba gëmeewu ko bañ nag ci affaire kii heure bu wane mu ni kii dafa sonn, kii dafa sonn, te xamu ko musu kaa gis, waaye boo koy mooy kaasal Diouf Sarr, waaye Yàlla na Yàlla yokk xéewalam ci barke.
Kon daal yow sa choix Diouf Sarr daal nga bëgg mu gañe.
Diouf Sarr laa bëgg mu gañe, te mooy gañe bu neexee Yàlla.
Kon boog ñoo ko gisandoo. Yaay booy, ñu ngi lay gërëm di la jaajëfal.
Ok lay Maxtaar.
Incha Allah, merci beaucoup. Ba tey duñu tay, dañuy continuer dugg si biir marché bi.
Ñoo nga fa marché Sandaga, su ma fa jaaree sama yaram day daaw.
Salaamaaleykum papa, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, salaamaaleykum salaam soxna si, ñu ngi lay fay di lay siyaare.
Papa, noo gisee li nga xamante ne ministre de l'intérieur bi moom la wax démb si caution bi nga xamante ni da ngay joxe 15 millions, noo gisee lool?
Waaw soxna si, li nga laaj question bu am solo la. Waaw, te li nga laaj man bettul ma. Lu tax ma ne bettul ma, man élection yi yaakaar naa mooy élection 2024 président yi yii nii ñu toll nii. Opposition bi nga gagné rek ñooy gagné ne réew mi, pouvoir bu nga gagné mooy gagné ne réew mi, te pouvoir bi nu mu mënta def pour opposition bi daanu dana ko def. Loolu tax mu yëkkati 15 million def ko loolu, parce que moo am na doole jox ay mairie 15 million, mais opposition bi amuñ doole génne 15 million. Mu ne naa leen, mu ne naa ko jaar fii pour ñoom ñu mën a wàññeeku. Mais man sama gis-gis ak sama xalaat, mënoon na ko def 5 millions wala 6 millions. Candidat yi bëri, bu ko defee candidat bu gañuwut bàyyi fi sa xaalis, ndax réew mi mën a am xaalis, ñu mën see defar réew mi. Mais bu ñu defee candidat bi ne 15 million, ah, am na ñoo xam ne seen mairie ñaari nit fa mën a am 15 million mbala kenn nit, kooku mooy déposé. Loolu man ànduma si, ah, xalaatuma ko vraiment. La ma doon xalaat daal mooy 5 millions wala 6 millions, sama xalaat ba gàtt loolu noonu. Mais lii tim bettul ma, parce que lii nii mooy wàññi opposition bi pour wane ne leen bi ngeen gañee mairie yi du ma baax le. Loolu moo tax mu defal 15 million yi. Mais mënoon naa def 5 million wala 6 million. Ku ne lambu jaañ noonu, comme ni ko président Abdoulaye Wade defee woon, ku mën a gemb rek ñëwoon nga gemb. Boo ko defee réew mi commencé naat. Mais instant yi réew mi fu mu toll nii, ah, Ñu ne feebar ci biir dëkk bi ngay laaj 15 million benn doomu aadama, man moom danañ ko am, mais dana métti, mais dañ ko am moom parce que jaral na leen ko. Loolu laa amoon lu ma ci wax. Xam ne.
Kon da nga jàpp ni 15 millions mi dañ ko def pour wàññi ñi nga xamante ni ñoo bëgg a nekk candidat ci élection locale?
Amul jàpp sax, loolu moo am. Loolu du ma ko jàpp, loolu moo am parce que sa élection yi passé, élection président yi passé, foofu laa ko xoolee. Élection yi président yi passé, Abdoulaye Wade dana woon làmb jaañ noonu ku mën a dugg duggal, mais Macky Sall daa ñëw xam ne bu waxee loolu rek day dem deuxième tour, mu wàññi candidat am ne kenn ku ne 50 millions ci ma jumut. Te xam ne am na ñoo xam ne nii bu waxee 25 millions wala 20 millions dañu ànd loor dóor ko mu daanu, mu ne kenn ku ne ni 50 millions. Loolu moo am ci élection yi te loolu du ma ci àll, xam naa ni moo fi am. Mais nag kay falu mairie, ah, kay falu moom Yàlla rek moo xam, muy opposition bi ak pouvoir bi, ki si mënta ñëw daal ñun muy opposition bi ak pouvoir bi defar suñu dëkk bii moo ñu war te moom la ñuy séentu. Te dañuy ñëw di lay laaj, toog ak yow di lay laaj sa carte, di lay ba nga watal leen, ñu tent seeni romb la fii, tent seeni oto, ñu wàccee oto fi sax nuyu la, ñu ne ñoo yor mairie bi. Man mii di wax ak yow, man maa ngi mairie Cambérène, maa ngi dem sa mairie ba, mais mos maa toog ne kii mooy mairie ba. Koo dem daal ñu ne action bi moo topp ci action bi, loolu lañ ma wax. Te man lu mu boni boni man ci mairie maa ngi am na lu may doxal ci mairie bi, mosuma toog ak mairie Cambérène. Te ñaareel bi mooy bu fekkee mairie Cambérène mu may dégg li ma lay wax, moom bu Yàlla ji tawee waroon naa ñëw fii. Ñun fii suñ canal bi, canal bu ndaw la, canal bi.
Papa, nan ngay gisee li nga xamante ni moo di Amadou Ba ak Abdoulaye Diouf Sarr di jogante te ñu bokk même APR ñuy xëccoo maire de ville de Dakar? Noo gisee loolu entre Amadou Ba ak Abdoulaye Diouf Sarr, kan moo si war a gagné sa gis-gis?
Waaw, sama gis-gis mooy Amadou Ba ak Abdoulaye Diouf Sarr nga wax. Man fii ma toog nii wala Cambérène gu ma ne ak Parcelle gu may dem yëpp, ñoom Amadou Ba lañ gën a miin. Kay gagné ba tey Yàlla moo ko xam, mais man toujours samay làmmañ ak samay bët Amadou Ba laa gis, ñoom mooy gagné, moom la ñuy wateel.
Mais papa, lu tax nga jàpp ne Amadou Ba moom mooy gagné?
Waaw, lu tax ma jàpp loolu, maanaam nit ñi xam nga Sénégal ni muy doxee, Sénégal dañ lay miin, même bu ñu la gisu tim ñoom nañ miin sa tur, bu ëllëgee bu ñu gisee sa carte mën laa wateel. Loolu foofa laa jàpp, mais jàpp mu ne Amadou Ba moo ma defal wala Abdoulaye Diouf defalu ma. Man ñoom ñaar ñëpp defalu ma si kenn, defalu ma si. Xañ na sax ñoom ñaar bu ñu leen watee ma amee keneen ku ma sànni carte du ma leen sànni carte, mais ñoom ñaar damaa xam ne Amadou Ba moo gën a siiw. Waxtaan wax dëgg sa la bokk. Ñoom ñaar bu ñu taxawoon fii di sànni carte, opposition bi taxaw fii, man opposition bi laay sànni carte. Mais nag te teree ma ne Amadou Ba Abdoulaye Diouf Sarr, Amadou Ba moo gën a siiw Abdoulaye Diouf Sarr, moom moo tax ma yaakaar ne buy gagné dem moom mooy gagné.
D'accord papa, ñu ngi lay gërëm di la jaajëfal si interview bi nga xamante ne nangul ñu ko, ñu ngi lay remercier bu baax a baax, alhamdulilah. Donc umpaañ, noo def?
Maa ngi nii rek, sant Yàlla bu baax.
Yaa ngi am jàmm, naka njaay mi?
Ñoo ngi sant Yàlla, njaay maa ngi nii, ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Alhamdulilah. Kon umpaañ, noo gisee li nga xamante ne moom la ministre de l'intérieur bi wax, mooy ku képp ku bëgg a bokk si élection locale 2022 da ngay daal di joxe caution 15 million, noo gisee loolu?
Ah, loolu moom cher na torop, metti na, cher na, nañ ko wàññi ndax cher na torop. Wax dëgg Yàlla mën nañ koo wàññi, moo gën wàññi ko jàppale yeneen ñeneen ñi bëgg te amuñu loolu. Buñ ko defee noonu dana am ñoo xam ne dinañ bëgg a poser maire mais duñu am caution, waaw.
Kon da nga jàpp ne état bi lu tax mu def loolu dafa bëgg a wàññi ñi nga candidat yu bari?
Loolu laa gis man, waaw, man loolu laa gis parce que bu defee noonu def ko ay 15 millions, mu ngi prêt pour ñi nga xam ne amuñu 15 millions ñu toog, ñi mën rek dem. Te am na ñoo xam ne bëgg nañu, xam nañ nuñ mën a yoree mairie te duñu am lu ñu mën a doxee caution. Mën nañ ñoo jàppale nag ñun baadoole yi te Yàlla rek tax, waaw.
Umpaañ, xam nga Amadou Ba ak Abdoulaye Diouf Sarr?
Xam naa leen bu baax a baax.
Noo gisee Amadou Ba ak Abdoulaye Diouf Sarr bokk benn parti APR di jogante maire de ville Dakar, ñoom ñaar buñ doon jogante kan moo si war a jël compétition bi?
Ah, man nag ki ma bëggoon mu jël ko mooy Ablaye Diouf Sarr, ndax Ablaye Diouf Sarr moo ñëw takk suñu sang fii kam Yoof. Ñun bu ñu sañoon daal moo koy jël, ndax wax dëgg Yàlla mu ngi jàppale waa Yoof, mu ngi jàppale Cambérène ci lim mën. Bu yokkee nag ñu jël, waaye mu ngi jàppale lim mën. Yàlla nañu Yàlla dolli sutura te yàggal ko ci suñu kanam. Waaw, mook soxnaam su baax su sang bi Alassane, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi te di ko jaal nag papaam, Yàlla na ko Yàlla Teeru teral ko, Baay Laay teeru ko teral ko si barke yonent bu tedd bi Baay Laay alayhi salaatu wasalaam. Jërëjëf.
Amiin. Voilà, ñoo ko déggandoo. Tey dañoo ñëwoon fii si marché Cambérène, ñu dégg ni kàddu nit ñi, ñu ni 15 millions yi nga xamante ni moom lañ teg comme caution pour ñu bëgg a bokk si élection locale yi 2022 seer na trop, na leen ko wàññi. Dañoo jàpp ni suñ ko defee état daf leen bëgg écraser, bëgg leen wàññi. Loolu moo tax ñu teg 15 millions. Wa ilaa caag 10 millions yooyu ak juróom mënoon nañ ko jël dimbali leen si li ngeen xamante ni moo di wàllu dund gi, ndax seer na trop. Nee na Amadou Ba, ñii ne nee na Abdoulaye Diouf Sarr, waaye lu si mënti doon tamit dañuy bàyyi tamit opinion publique ñu wax seen xalaat. Di leen jaajëfal, di leen jox dig daje sur prochain numéro sur micro trottoir. C'était sur Cambérène 24 TV, la force de l'actualité.